Loolay dëgg.
Ki yónni Abdullahi doomam ja, yónni doomi Aminata ja, mu taxaw daj si diine lu kenn dajul ci diine nag, ñu koy sotti sibrit di ko jiiñ jabaraam. Tey demal ci xeetu yonent bi, genn wàll gi yëpp jibaraam yi leen topp. Kër yëpp lu ko tas seetkat yi, kër gu tas fii seetkat ak tas.
Sëñ Malick te
Barke Alxuraanul karim, te ku dugg safara seetkat la.
Waay Sëñ Malick de, baa mu joxe numéro bi.
Joxeel ku la neex.
Ay ca, jëlal numéro bi nga daal di jàkkaarloo ak Serigne Malick Fall. Mi ngi féetee fi nga xamante ne moo di Daaru Salaam, foofu ca itam fi nga xam moo di Dalifort, koñ boobu nga xamante ne moo di Daral. Boo fa demee jàkkaarloo ak Serigne Malick Fall, numéro mooy 77 766 42 38, 77 766 42 38. Di nga mën a jàkkaarloo ak Serigne Malick Fall, mu daal di ànd ak yow ci tawat bi nga xamante ne yor nga ko ak lu mu ci munti doon, wala gént bi dikkal na la te gént bi xamoon naka lay tekki ko, mu daal di lay wax ban signe, ban signe la indaale, mu daal di si mën a taxaw ànd ceeg yow. Tëdd nga ko sifaaxi min kulli daa.
Gént tamit naa la si wax ni la ñiy tuddoo boroom xam-xam dañ ciy def lu xaram.
Waaw.
Gént kenn waru la ci jox xaalis nga koy jël.
Waaw, ñoom dañuy liggéey.
Ah, yonent bi lan la doon def? Moom da doon taxawal.
Te
Ah, damay laaj, ñoom ñooy liggéey. Léegi damay laaj, kon yonent bi liggéeyul, da doon nelaw? Yonent bi kon moom mi doon dajale jullit yëpp naan ku am gént ñu leeral ka, mu leen koy leeralal ngir jëmmi Yàlla ba Yàlla tagg ka. Loolu gënul xaalis bi ñu lay jox. Ki lay jox xaalis bi, est-ce que xam nga ndax da koo carte? Xam nga ndax alalu jirim la lay jox? Est-ce que xam nga alal ji mu lay jox fu mu sofo?
Déedéet.
Si faju la ñuy laaj xaalis, waaye xam-xam kenn du ci laaj xaalis. Faju nag dañ ciy laaj xaalis parce que mën nga ñëw nga jabet. Diabète lan la? Le mauvais fonctionnement du pancréas. Cet organe branché sur le circuit sanguin, c'est un organe de régulation. C'est une personne en bonne santé, la glycémie est de 1 gramme par litre de sang. Le sucre glucose n'est utilisé par les cellules de façon correcte qu'en présence des substances existantes, les hormones. L'une d'entre elles est transportée par le sang, fabriquée par le pancréas, c'est l'insuline. En cas de mauvais fonctionnement du pancréas, c'est le diabète. Le sucre glucose est mal utilisé, son taux augmente dans le sang et une partie est rejetée dans l'urine par les reins. Rejeté boobu, xam nga lu mu lay jëkk causé?
Waaw.
Insuffisance rénale. Parce que nit ku nekk day am ñaari rein, rein bu nekk day am 1 million de néphrons. 1 million de néphrons boobu nga am tey si tey day ay filtre la. Nit ku nekk dañ ko war filtrer environ 180 litres de sang par 24 heures. Dañ ko war a filtrer un à deux, 1,5 à 2 litres d'urine par 24 heures. Léegi nag suukar bi nekk sa biir yaram léegi déchet la. Déchet boobu bu ñëwee day fatt néphron yi. Première cause insuffisance rénale, diabète la. Moom la lay jëkk indi. Ñu ne déet na, waaye mu yàq tous les vaisseaux sanguins. Suukar moo gën ci lu nit di lekk, mooy carburant doomu aadama. Moom suukar boobu su kaw nga am la bonne santé. Mais su fekkee ni pancréas bi dugal na la ci type 1, type 1 mooy 80 % ci îlots yi détruire na leen. Dañu erreur moo am ci globule blanc yi. Parce que suñu leen defaree ci moelle osseuse bi, dañu war dem ci benn organe bu ñuy wax thymus. Thymus boobu fa la ñuy amee seen maturité pour mën a détecter antigènes yi, les agents pathogènes, ñëw éliminer leen, génne leen yaramu nit ki. Cellule souche yi toujours ñoom dañuy topp seen ginnaaw. Cellule bu yàqu ñoo koy changer, cellule bu màggat ñoo koy renouveler, tu vois. Donc léegi suukar boobu su génnul deret ji, léegi nit ku nekk am na 100 000 kilomètres de canalisation entre artère, artériole, veine, vénule et capillaire. Léegi foofu la ñuy defee circulation sanguine bi. Nit ku nekk day am environ 5 litres de sang pour ñu mën a propulser si biir yaram moom 8000 litres de sang. Léegi circulation sanguine bi day am jafe-jafe parce que tu es diabétique. Diabète mooy type 1, mooy insuline ñëwatul, te insuline moo war a dugg ci biir deret ji, récupérer suukar bi ànd ak acide lactique bi. Nit ku nekk day am 639 muscles, moom mooy clé bi koy ubbi pour ñu pénétrer glucose bi, pour ñu mën a produire énergie, yóbbu ko ci tissu adipeux yi, muy tissu graisse yi, yóbbu ko ci foie bi pour ñu mën a defar maanaam énergie bu doy. Léegi nag foie bi dañ ko fay réserver sous forme glycogène. Loolooy tax nit di mën a woor. Boo jabetee doo woor.
Jabet du woor, démissionné nga ci Yàlla, parce que xam nga lu tax delluwoo ci wa shifaahi min kulli daa, comme Yàlla nii mu naan la maa lay fajal sa tawat yëpp, da nga jëndee Yàlla ak beneen mushrikina bu bon benn yoonam. Waaw, noonu la. Xam nga dëgg Yàllaa ko moom.
D'accord naa de.
D'accord.
D'accord naa de.
Dëgg Yàllaa ko moom.
D'accord naa ba tey ci li nga wax. D'accord naa ba tey ci li nga wax, mais jafe-jafe jabet boobu noonu nga wax tey jii, loolu ëlëm, waxuma réew mi de, àdduna.
Waaw, mais foog mu ëlëm àdduna parce que dañu trahir Yàlla.
Naka leen trahir Yàlla? Dañoo xamagul xam-xam.
Non, xam nañu.
Xam nañu.
377 460, le père de la médecine est né, Hippocrate. Dañ la mos a wax ni ñoom dañu yëkkati benn nit ñu faj ka jabet. Tey ñaata diabétique ñoo dem jënd bàmmeel biir hôpital? Te ñoom ñoo ni woon jabet du wér. Ñu toogaat ba mu neex leen, ñu ni gis nañu luy faj jabet, ñu créé Mediator. Mediator génn dans le marché, rey 2100 Français, 2500 victimes. Ñu arrêté Mediator, jàpp Jacques Servier, yóbbu ko prison. Procès bi jeexagul mu dee. Kon 377 460 la ñu créé woon la médecine moderne. Après fu nit ñi jëm ci ay médecine moderne, médecine traditionnelle, médecine arabe, ba tey déggoo médecine de Dieu. Pourtant la médecine spirituelle est là, la médecine spirituelle est là. Nit bu amee jabet, yaramam noppi naa wér ci àdduna, parce que glucose boobu nekk ci biir vaisseau sanguin yi génnul, dana dem ba gumbaloo ko, dina dem ba yóbbu ko infarctus du myocarde, dina dem ba yóbbu ko insuffisance rénale, dina dem ba yóbbu ko accident vasculaire cérébral. Te lan moo ko causé? Diabète bi. Pancréas bi moo indeetul insuline. Insuline boobu moo waroon ñëw jàpp suukar bi dans le sang, yóbbu ko ci réserve suukar yi, muscle yi, tissu adipeux yi, foie bi. Loolu amatul.
Mais pancréas la kenn mënatul defar.
Pancréas, indi sa pancréas bu yàqoo ma defaral la ko même pas 72 heures.
Fekk ça day bàyyi ma joxe numéro bi.
Billahi lazi 72 heures.
Ndax problème Adduna bi yëpp loolu mooy pancréas.
Lekkal Naanal lu la neex 72 heures. Xam nga fii Sénégal lan moo fi am?
Waaw.
Seetaan bu nit di wax nii dañuy déglu rek, ñu ni ah mën na nekk, ñi ni ah xam nga tey bi boo duggee ci monde boo xam ni li naan ñii comprendre nu dafay xaw doy waar.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg.
Mais tey bu fekkoon ni kulli fajkat signé nañu benn këyit, benn décret fii au Sénégal, bala benn malade di fayete xaalis ñu faj ko ba mu wér, ñu bëri daal ñu wuti métier. Parce que yonte Yàlla Muhammad, bu ko président bi ñemee na ko def.
Ya pare nga ci loolu?
Non, jox ko sama numéro.
Ay ca bàyyi ma jox ko ko.
Bu mu ma jox sax njëgu pétrole, waxuma la essence ak yooyu de. 1000 francs bu mu ma ko jox, ñu wan nit ñi ñu gis ak seen bët, wax ji ak jëf ji amuñu rapport.
Bàyyi ma joxe numéro bi kañ.
Jeex na, jox ko.
Ñoom ñu ñuy déglu numéro Serigne Malick Fall lañ jàkkaar lool, Makhtar Baye Fall ci question yi. Ñu ngi Univers FM 98.0, samedi bu jot ci waxtu wi leen nii lay demee. Waxtaan bu yaatu lay doon, lépp xam-xam lay doon, ngir képp ku bëgg a tawat wala képp ku tawat wala képp ku bëgg a faju, nga woo Serigne Malick Fall. Da ngay def 77 766 42 38, 77 766 42 38. Mboolem tawat na bu mu ci munti doon, boo munti am, woo ko nga waxtaan ak moom, mu daal di lay mën a gindi ca loolu, daal di lay ànd ak yow ci shifaahu min kulli daa bi nga nekk itam ci lu am solo ci li nga xamante ne moo di shifaahu min kulli daa bi. Dafa mel ni itam li nga xamante ne moo di 4 minutes moo ñu dese.
Non, yow waxal li nga war a wax.
Waaw, damay fàttali heure bi rek.
Koo koy fàttali man?
Dama la fàttali heure bi.
8 minutes moo des. Moo tax man la waxal li nga war a wax.
Léegi
Parce que foofu da nga fay jël temps encore.
Waaw, déedéet, jëluma fa temps.
Xam nga nit ñi dañu sonn, Matar.
Waaw, d'accord naa, sëñ Malick. Waaw, déedéet, bul bàyyi, waaw, bul bàyyi na bañ ñëw ci fin temps bi nag instant.
Waaw, kon demal
D'accord naa, déedéet sëñ Malick, ñu ngi en direct, on est en image, gars yi lay seetaan. Xam waaw, d'accord naa. Léegi nag damaa bëggoon nga ñëw tënk ci jabet boobu noonu balaa ñuy yëkkati jotaay bi.
Non, Diabète wax naa la si tuuti.
Wax nga ci, kon léegi ñëwal kon ci leneen li.
Léegi dañuy dellu ci LDL.
LDL.
Waaw, mooy le mauvais cholestérol.
Waaw.
Ku am hypertension ci dëkk bi, adduna bi, moom moo la ko teg. Ñi am hypertension artérielle yëpp, LDL bi la, c'est le mauvais cholestérol. Dafa fees dell ci biir vaisseau sanguin yi. Vaisseau sanguin yooyu muy fees, tapissé wu fa, jàpp paroi artérielle yi, loolu mooy déclencher hypertension artérielle. Mais këru doomu aadama dañ ko programmé pour muy battre entre 60 et 100 battements par minute. Da nga koy perte.
Da ngay dugg hypertension artérielle, sa cœur di battre 400 battements. Loolu docteur du ko faj, tubaab du ko faj.
Kan moo koy
Tubaab du faj diabète. Yàlla kaay ma wan la, dama lay wan, waxuma la ma wax la, ma wan la. Yow xanaa ñëwoo sama kër naan fa garab diwoo karité?
Naan naa ko kay.
Boo amoon arthrose, rhumatisme, am goutte, ma jox la karité kese sans garab, Yàlla faj sa tawat yëpp. Yàlla moo wàccee liy faj, ndigalam rek mooy li am importance.
Ba ma ko jëfandikoo kañ damaa leer nañ.
Gisagoo dara, xaaral ba nga jaaraat fa, ba poos bi diis na.
Poos ke danaa ñëw kan poos bi kañ ñoo xam ne ni ba dinaa ñëw nga teral ma daal.
Xam-xam daal gratuit, mais faju. Ay tamarin ngay naan ñu purger sa yaram. Jox la beurre karité, nga mel na ko am 18 ans, sa yaram leer nañ. Mais ñi ñuy woo pour ñu faju, ñoom ñoo moom loolu. Léegi nag faju moom ngëm la rek, xool asamaan amul buuxante. Ku mu neex droitel fa Yàlla, ku mu neex demal ci tariyaax yi, ku mu neex demal hôpital, kooku tu es libre. Mais Yàlla moom mooy Yàlla, te lépp Yàlla, c'est clair.
Mais itam si traitement boobu ngay traité nit ki itam, bari na ci ñoo xamante ne yéem na leen.
Ah, Yàlla moo la war a jëkk yéem.
Xakk saa.
Ndax mbiru Yàlla la, ndax Yàlla coobareem lay jëfe. Xam nga nit ñu bëree ngi fi naan Yàlla may ma wërsëg. Kooku xamul ni wërsëg ma jiitu juddoo.
Dëgg la.
Bu ko xamoon du ko ñaan Yàlla. Yàlla may ma gudd fan. Kon koo xamul ni Yàlla appal naka kañ lay dee, bu ko xamoon du ko ñaan.
Dëgg la.
Waa kay, kon Yàlla na ma Yàlla may wér, dana tax nit fu wér. Doo mos a wér, da ngay dem li gàllankoor sa yaram ñu ñee yéene la ci ndigalu Yàlla. Moo tax du ay garab ay faj, ndigalu Yàlla mooy faj. Ci ndigalu Yàlla la lépp nekk.
Tarkal.
Fa la lépp nekk.
Sëñ Malick, waxtu wi jeex na. Léegi dañ lay bàyyi nga yëkkati jotaay balaa may joxaat numéro bi.
Waa, xam nga yaa ngi naan waxtu wi jeex na, te fii man maa ngi yor 10 heures, 22 heures mooy 4 minutes.
Non, moins 5 lañ war a quitté.
Non, kon lu tax commencé kon léegi yow lu tax commencé woo?
Bëgguma ñu ñëw ci loolu. Déedéet, mënoo commencé moins 5 ndax dafa am benn émission bi ñëw laata émission boobu di ñëw, dafa am liy jàll.
Boo ëpp importance Yàlla ji.
Non, pas non, lii li ko ëpp importance amul, moo tax ñu toog fi di ko waxtaane. Xam nga moom tamit li may problème mooy mënoo def émission ba jeex te indiwul la te
Mais yow Badar, Dëkk bi nit ñi dañu sonn, dañu feebar. Il faut ñu wax leen Yàlla ji ñu génn faju.
Samedi dina amaat. Léegi samedi dina amaat.
Waaw.
Incha Allah.
Yàlla mooy yor lépp.
Avant may ñëw lañ ma dànkaaf ne ma di ngeen fa rak loolu ma li tey xoolal nu ne jaar naa yoon bu ne mu kalma.
Yàlla rek mooy Yàlla.
Ak ay dëgg. Waa léegi ñu ñëw ci kàddu yi tàggatoo yi.
Yàlla na suñu borom taxaw ay jaamam.
Amiin. Amin.
Suñu yéene ci jaamu Yàlla yi, Yàlla na ko Yàlla matale.
Amin waay.
Ku am diabète wér, ku am hypertension artérielle wér, ku am sida wér, ku am goutte, infection virale, infection bactérienne, ku am tumeur, ku am cancer, ñëpp Yàlla wàcce na li leen di faj.
Dëgg.
Ñi ci am ngëm nag, ah, Yàlla na nga fëgg seen bopp, wayefal seen tànk, dooleel leen ba ñu ñëw nga fajal leen, yow mi nga xam ni yaay borom uwa shifaahi min
kulli daa. Amin. Jaajëf Serigne Malick Fall lañ doon jàkkaar lool seen rajo Univers FM 98.0. Ñi ngi féete fii ci Dakar. Samedi gu jot à partir de 21 heures dinañ jàkkaarloog moom. Lépp xam-xam lay doon. Boo bëggee xam fi nga bëgg a toll ci wàllum tawat bu mu ci munti nekk, fexeel nga jokkoo ak Serigne Malick Fall. Numéro moo di 77 766 42 38, 77 766 42 38. Boo ko wooyee, lépp loo ci bëgg dañ ko ci mën a am ci seen rajo Univers FM. Jaajëf, jaa ngeen jëf, ñu fanaan a jàmm, jàmm ak jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah.